Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na campagne bi li ci des bareetul, ndax incha allahu dimanche lañuy dem ci élection yi. Kon nag ma wax la mag ñi daan wax rek, wuré wa dem na këng, wuré wa dem na këng. Mooy fi ñu toll, li ci des mooy débat déeb yeeg pexe yeeg lépp jeex na, sëgg bëree ci des. Ku mën sa moroom duma ko, wala ku mën sa moroom daan ko. Loolu nag la réew mi yépp di xaar, moom la àddina yépp di xaar. Leneen lu dul loolu du jur jàmm. Loolu moom nañ ko jàpp bu baax a baax a baax. Samay kàddu la, maa ko wax et j'en assume l'entière responsabilité. Élection dina am, bu amee na am dans les règles de l'art, na tegu ci yoon, na tegu ci yoon. Kenn bañ ci dugal benn nduxum moo xam ni mii dana jur leneen. Dégg naa ay nit di ci wax nag, man duma dugg ci ay supputation, ay élucubration, di xalaat, di njort ak di foog, di demeleeg fekkale. Déedéet, yooyu moom ma ko def. Li may nekk daal mooy li sama xel nangu, mooy élection yii daal day mel na yëfi nekkoon. Wuute ga mooy am na ci yoo xam ne dañ daan am càcc, wuruj, tappale, jënd ay nit sax ni ñuy jënde xar. Waaye yaakaar naa ne bii moom dana wuuteeg yooyu ci wet googu. Ñiy wax nag naan hold-up électoral, kon seen xel dalul ci Macky Sall ak ñoñam. Am nañu ci ànd àgg ba ci wax ni armée beeg gendarmerie beeg police bi waajal nañ leen ngir bu ñu demee ba àgg ca ñu daldi fexe ba pëlam-pëlamee jël presse bi, catégorie gi ngeen xam, fexe ba jàllale leen benn message ne diw gañe na, salaamaaleykum, 21 20 heures, 21 heures. Li wérte wóor daal mooy dañoo wërta nangu benn tey ji 21 heures. Xëy na suñuy nangu ay tendance, dañu naan 23 heures jëm 0 heure, mooy minuit passé na. Ñu wax tendance mooy fii dey bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom lañ fi gis, mel na na diwa fi ëppale. Loolu mën naa nekk. Ñu dem nag ba ca résultat final ya. Waaye joxe pourcentage, diw gagné na 52% ci loo xam ne li yow diggante si 20 heures, def naa 18 heures la élection yi di arrêté, àggaguñu 20 heures nga joxe ay résultat. Loolu mooy nar ngeen a indi ay problème ci réew mi. Su boobaa nag yaakaar naa ne bii yoon ci la armée di jeexal Sénégal, wala gendarmerie jeexal Sénégal, wala police jeexal Sénégal, parce que nit ñi duñ ko nangu. Danañu taxaw ngeen fetal leen ba ñu jeex, wala ngeen taal leen ba ñu jeex, parce que suñu avenir ñun foofu lay commencer. Amatuñu ko ñun, amatuñu avenir. Ñun suñu avenir mi ngi tàmbalee ci le 24 février 2024. Foofu la suñu avenir di commencer. Foofu suñu avenir di commencer nag dafay commencer par force ci jub ak maandu, wala ngeen taal ñu ba ñu jeex tàkk, ñu yam fa dem noppalu ji àllaaxira. Loolooy mën a nekk.
À commencer ci man mii laa wax. Man mag laa, samay at mayetuma ko, kattan gi xëy na mayetuma ko, vigueur beeg lépp. Waaye buñ ko fi defee, man ngeen di jëkk a gis ci mbedd mi. Li may wax nag jarul ngeen di téye ay vaar ak man kenn duma vaar. Man kenn duma vaar. Parce que incha Allah lu may wax, instant ba ma koy wax, loolu laay yëg, loolu laay dund, loolu laa gëm. Ku ma ca fekk baax na, ku ma ca fekkul baax na. Li wérte wóor daal mooy bu amee menn nduxum mu nuru loolu moom, man ngeen di jëkk a gis ci mbedd mi moom. Man mii ngeen di jëkk a gis ci mbedd mi, ma koy dénoncer. Na élection yi jaar yoon, ku gañe gañe, ñu delluwaat ci jàmm, réew mi tàmbalee liggéey. Parce que boobaak léegi nag coxorte genn dong nga fi ne. Yor seeni milliards tëdd ci di noos, seen yoon ci hôpital yi, seen yoon ci école yi, seen yoon ci baadoolo yi deeg xiif. Démb rek dégg naa ci kenn koy wax naan jaar naa ngaay ngaay, maa leen ko fi jëkka woon. Man jaar naa fi ngaay ci weer yële passé, jënd fa dàll, woon naa leen ko ci benn vidéo. Ay gune ki maga nga fa di liggéey liggéey boo xam ne bii kenn mësuta gis lu nu yéeme ci rafetaay, ci dëgëraay. Te ñan seeni moyen bopp dong, état jàppalewu leen ci. Matériel bi dañ koy ba tey ñu ngi koy exporter, ñu ngi koy importer, te mënoon leen a former formation yoo xam ne ñooy defaral seen bopp, wulil seen bopp seeni der. Der yi fii lañ koy jëlee di ci suñu réew mi di ko yóbbu. Buñ ko yóbboo feneen, defar ko ba mu normal, indil ñu ko. Ana formation boobee ñu formé woon ko suñu doom yi ci ngaay ak ci yeneen dëkk ci Sénégal, ñu defar dàll yoo xam ne yi ñoo leen dàqi modèle, dàq leen motif. Kon yooyu benn cas rek la ci, bokkut ak yeneen yi may mën a wax. Kon loolu lañu bëgg mu jeex. Ku tee mu jeex nag danga ñu jeexal, soog a saxal la nga bëgg a saxal. Ku tere suñu coono bi jeex, danga ñuy jeexal ba pare, soog a doxal la nga bëgg a doxal. Parce que dañu sonn, nous en avons assez. Dañu bëgg ñun suñu doom yi kat ëllëg, suñu sët yi kat ëllëg, bu ñu dawee 3 at, 4 at, lee tàmbali di xaw xew ca Burkina Faso, ñu tàmbali koo gis. Mooy ku bëgg faju ji, faju ji. Bala ngay sonn bañ say mbokk mbokk di la jagat yóbbu hôpital, fekk na nga dem ba faju ba wér, ñëw tëdd ci sa kër. Loolu moo tàmbali ca Burkina Faso, te ëpp ñu leen ni moyen. Jom ak ngor ak yërmande moom lañ ñu ëppale. Kon loolu lañu bëgg mu deñ. Bëgg ceeb bii ak diwlin bii mooma faale ñuy summi nag ci koor lañu ne. Lépp wàññeeku, carburant bi wàññeeku, ku bëgg a tukki tukki, ñu wàññi paas yi, école yi baax, xale yi di jàng-jàng mu normal, niveau bi gën a yéeg. Ñu delloowaat enseignants yi, renforcement de capacité, xool ci ñi nga xam ne ñi amuñu benn capacité, ñu yóbbu leen. Ñi war a retraité retraité, ñi ñu yóbbu mën a yóbbu ci surveillance, ñu yóbbu leen fa, jël ay ndaw ñu dégourdi, teg leen ci classe yi, ñu jàng am niveau, ñu jàngal xale yi ñu yéeg, dellu ci niveau bi ñu amoon ñun ba ñuy nekk école primaire. Su ko defee secondaire yi baax, université yi baax. Zéro. Xale boo fi taxawal fii à l'université, wax ak moom français, du def sujet verbe complément te deful faute. Waaye su professeur yi def faute, ministre yi def faute, directeur yi def faute, ngal la gune yu nekk à l'université. Kon yooyu lañ bëgg mu saafarawu, te bëgg nañ mu saafarawu nag ci nu mu mën a saafarawoo. Day am wala ngeen faagaagal ñu rek, wax ji jeex, waaye duñ ko ca bàyyi, duñ ko ca bàyyi. Pare leen ci lu ngeen mën a nas ak lu ngeen mën a fexe. Hold up électoral du fi am, du fi am. Dégg naa nag sama mbokk Cheikh Yérim muy wax ci Jomaay. Cheikh Yérim nag, man su ma doon moom, la ma waxoon ne jóge naa sur la scène publique, nangam nangam, def sa vidéo, loola la doon continuer. Yàlla bu la teralee da ngay noppal sa bopp. Xëy na nag yaa xam ni nga dundee, Yàlla moo xamit li mu namm ci yow. Waaye yoon woowa yoon wu baax la woon, parce que booba jamono sa doom yaram des na, te sa absence ci wetam moo ko indi. Nga dem ba yëg yow benn genre crise interne bu nekk ci sa xol, Nga xam ne am nga loo warloog moom, warloo kook sa njabootu bopp gu yaatu gi nag, say soxna ak ñeneen. Kon choix boobu nga defoon, choix bu baax la. Ndax yow, Yàlla teral na la teraanga joo xam ni yaakaar naa ni li des ci sa dund, am nga pexe yoo mën a amee loo dunde ci kaw sutura. Kon demoon toog ci sa ruq di def métier mi nga xam ni moom nga xam en freelance wala leneen, def yeneeni investissement, toog ca, téye saw làmmiñ. Loo war a wax nag te mënta ñàkk ci réew mi nga wax ko, la ca des nga jaamoo ko Yàlla te uuf sa njaboot. Waaye di dugg ci ay combat yoo xam ne du say combat, di ci jël position yoo xam ne du say position, du sa position, warut a doon sa position. Sama xalaat nag laay wax. Ba muy jur coow leeg mbamb lim la jural ak sànje li ngay dund ci réew mi, nit ñi di tudd say way jur, di tudd say bokk ak say jege ñaale, ngay dund stress guddi ak bëccëg. Yaakaar naa ak ni ma la yaakaar, état d'esprit bi ma yaakaar ne moom nga am, mënoo ko dund sans stress. Yaakaar naa ne yemuloog ka doon wax naan lii mettiwu ma ne sama ngañ. Def naa yow du yow, du yow. Kon loolu laa yaakaar ne moo waroon a doon choix ba. Waaye génnaat di jël ay position, di dem ci ay nit, di leen tuumaal ay supputation, comme ni ma wax, ay élucubration, nga xam ne ci diffamation lay mujj. Ay waxi protocole Cap Manuel, loolu ñi nga xam ni ñoom ñoo ko seq, yaakaar naa ni su amoon, waxuma ko Sonko de, waaye ñoom dañ ko wax moom. Protocole lan la? Lan la ñuy protocole? C'est-à-dire il faut que ñu comprendre, wax day am maanaa. Lan la ñuy protocole? Ñoom ñoo ŋànk prisonniers yi ni muus di ŋànke doomam ba seeni loos toqi, ñu yàbbi ŋànk wi. Loolu laa gëm man, parce que ñoo la gën a xam ni tooñ gi dafa waroon a am fu muy yem. Protocole bu amee, am na, war na mën a possible sax ci yenn condition, ci yenn condition, parce que dégg naa Ousmane Sonko mu ne delloo nañ ñu suñu parti. Dégg naa ko. Loolu yépp nag leeraguma parce que amaguma information yi. Su dee dañ lay teggi àq yi nga xam ne moom lañ la tegoon yépp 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 yépp, teggi ko, may la droit nga voté, xëy na 19 candidats yi fixé na, Sonkoy Jomaay ay ca. Loolu su dee protocole boobu ci base yooyu la tëdd, y a pas de problème. Te Sonko yaakaaruma ne xelam gàtt na ba ñu koy lalal ndëgg sërëx mu cay daanu. Yaakaar naa ne moo leen sutug lees ci genn wet. Kon protocole buy am, ce sera à son avantage, moom moo ciy gis boppam. Waaye ay protocole Cap Manuel di lëndëmal. Yow journaliste d'investigation nga, te tollu nay jamono yoo xam ne yii réew mi kat loolu la ñu gëmoon. Lu Cheikh Yérim Seck wax dañ koy gëm, lu Abdou Latif Coulibaly wax dañ koy gëm, parce que dañu booba temps da ngeen doon def liggéey bu ama am solo, teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay information yoo xam ni léeg-léeg nit ñi dañ naan sax ñii ku leen di informer xanaa daa nekk ci biir. Kon loolu moo taxoon nit ñi am fuñ leen teg. Diggante bi li fi xew moo leen jural lii mu leen jural, te daray àddina jaru ko. Yow nag Cheikh, war ngaa xam deru gor lu muy jar. Deru gor war ngaa xam lu muy jar. War ngaa xam ni tuuma mettee. War ngaa xam ni saaga, xaste ak sosal nit ni mu mettee. Ndax defe naa ne dund nga ci ay dund yoo xam ni wér naag wérul, li wér te wóor mooy diggante yooye moom war nga caa jële njàng moo xam ni mii saa yooyu ubbi sa gémmiñ di tudd nit, war ngaa xam la ngay wax lu mu doon. Sûr à 100%, wóor la, amul nattable, amul xel ñaar. Waaye wax boo xam ne bii xiini mii ni protocole bi bu ñu yàggee yàgg du bawul dara. Déedéet, yàgg bawul dara wóor te doon sa taxawaay, sa xam-xam, sa njàng, sa expérience, say relation wër na laa may lu ëpp yàgg bawul dara. Kooku du mbirum journaliste, day yomb trop ci yow. Maa mën a andi ay yàgg bawul dara nangam, man mi nga xam ni damay dem nii rek. Waaye ku toll na yow sooy wax yooyu, lëndëmal xelum askan laa gis ne moom ngay def. Kon nag bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.